Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Maître El Hadji Diouf, di ak personnalité publique ak politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, waaye tamit daal di nekk akub avocat, daal di ne fësal ay kàddu, daal di koy jëmale ci coowal góor jigéen bi nga xam ne actuellement moom moo daal di lëmbe réew mi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maître El Hadji Diouf, ne bés bu Yàlla sàkk dina daal di am ñoo xam ne ci réewu Sénégal la ñuy daal di yeewoo, dinañ ko daal di contacter ngir daal di fexe nu mu jàppalee ay góor jigéen yi nga xam ne dañ leen a daal di teg loxo actuellement. Waaye tamit ne bés bu Yàlla sàkk dina daal di am ñoo xam ne bitim réew la ñuy daal di yeewoo, te mu mun cee lim waa France, waa Belgique ak waa Suisse, ne bés bu Yàlla sàkk ñooñee tamit dinañ ko daal di contacter ngir mu daal di jàppale góor jigéen yi nga xam ne moom lañ daal di tëj ci kaso bi. Waaye ne ci sàkkuteef yooyee di bàyyeekoo ci ñi nga xam ne ni ci réewu Sénégal la ñuy daal di yeewoo ak si ñi nga xam ne ni bitim réew la ñuy daal di yeewoo, ne yépp la daal di gàntal, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bis bu fi défendre akub góor jigéen, ne bu wàccee ci tëli bi, ne léegi ñu daal di koy tuddee avocat wu góor jigéen yi. Nee nag akub avocat buy défendre góor jigéen, li ni mel tekkiwul que ne kooku góor jigéen la, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne moom bu ko amaloon ci réewu Sénégal, bu génnee buntu këram dina daal di tàmbali di dégg avocat góor jigéen ñi. Kàddu yooyu nag kii di Maître El Hadji Diouf daal di yëkkati, képp ku ci prêter attention di nga daal di gis que ne waa communauté internationale bi non seulement ñoo ngi mettre la pression gouvernement bu daal di nekk ci réewu Sénégal, daal di koy jëmale ci loi góor jigéen bi nga xam ne moom lañ daal di voté biir Assemblée nationale, te si li ni mel ñu jël ay daan yu diis di ko daal di teg ci ndoddu góor jigéen ñi. Waaye tamit waa communauté internationale yemuñ ci li ni mel, ndax ñoo ngi jéem a contacter ay avocat, di jéem a nas ay pexe ba góor jigéen yi nga xam ne jot nañ leen a daal di teg loxo ci réewu Sénégal, ñu daal di leen di bàyyi ñu daal di nekk ay nit yoo xam ne ay nit yu libre lañ.